Sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu assistance bi yëpp, ñi fi toog ci salle bi, di nuyu la presse, ñoo xam ne bi ñu wuy si, di leen sant, di leen gërëm. Di jiital ci nuyoo bi nag son excellence le président de la République, monsieur Macky Sall, ak l'honorable député, le coordonnateur du département, monsieur Farba Ngom. Mbokk yi, li waral tey suñu toogaay, ñun ñëpp tey jii nii, kenn umpalewul ci réew mi, du yàgg dara ñu jubali, bu soobee Yàlla ak suñu Borom, incha Allah, ci élection locale yi bi ñu jëm. Xam nañu réew mi amatuñu waxtaan, amatuñu toogaay lu dul lu jëm ci élection gox goxaan yi. Ñu war a tànn nag tàbb ñi war a jiite liste yi. Ci loolu nag, ñu ngi gis jamono ji kenn umpalewul, xam nañu dëgg bi ay homme politique ñu bëri, kenn ku ne mu ngi wane boppam, kenn ku ne mu ngi wane position pour ñu jiital ko liste yi yoo xam ne ci élection yi ñu jëm, élection locale yi. Mais nag ñun ndawu Bosoya, bu ma nee Bosoya nag, damay lim ñetti commune nga xam ne bi ñuy soog a door 2009 Dekkal Ngor ba tey, coalition Benno Bokk Yaakaar te président Macky Sall jiite ko, la commune de Dadia, commune bu Oréfondé ak commune bu Agnam, ñoo bokk ndey bokk baay. Te ñun ñëpp xam nañu ni ñu daan doxale ak ni ñu ko daan defee. Ci loolu nag dañuy toog rek di xaar, dégluwuñu kenn, gisuñu kenn, xalaatuñ ci kenn ku dul son excellence le président de la République, mooy monsieur Macky Sall, mooy joxe ndigal, te li mu ci joxe ci loolu la ñuy wéy. Kàddam rek la ñuy déglu, ndax ci loolu la ñu mës a wéy, ci loolu la ñu mës a nekk. Li ci des nag, ñi war a jiite liste yi, moom mooy tànn, tànnal population bi, te xam nañu képp kum ci mën a tànn ñi war a jiite, moom mooy jiite liste coalition Benno Bokk Yaakaar yi. Te xam nañu balaa loolu, comme niñ ko daan defee saa su ne depuis 2009 ba élection yi jàll yii, dañuy toog waxtaan, ñoom kilifa yi, ñi war a jiite ak ñi bëgg a jiite yi, dañuy toog waxtaan, def concertation, ñu xool le meilleur profil, le meilleur candidat, ku gën ñu teg ko. Te wàcc ci coordinateur bi, monsieur le maire, l'honorable député Farba Ngom, dañu toog waxtaan, tànn, nga xam ne militants yi dina leen concerté, responsable politique yi dina leen concerté, ñu xool lu gën ci ñun, ñun ñëpp ñu topp ci gannaaw, wéyal ndigal te def comme ni ñu ko daan defee, delloo rek bu mu ca mboy mboy bi. Ndaxte kenn mu palewul son excellence le président Macky Sall ni mu doon defee ak bi élection yi tàmbali ba tey bi ko Yàlla defee ci bopp réew mi.